Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene àndanteeg ñi nga xamante ni ñoo di jamaatu Ahibaahi Seyxil Hasan, ni ñu ko baaxoo def nag at mu jot, saa yu màggal ak Serigne Daarul Hasan Njaay di jub si, ñu dem ci yenn dëkk yi nga xamante ni ñi àndoon ak Serigne Daarul Hasan dañ koo sanc wala ay doomam ba ci ay sëtam. Ren jii nag ñu fas yéene leen a xamleel benn dëkk bu nga xamante ni kii di Serigne Cheikh Xatar moom Serigne Mbay Fallou Njaay moom Serigne Daarul Hasan moo ko sanc, mu nekk ci ginnaaw Taïf. Dëkk bi nag moo di Subhanallah. Daañu ànd ak sëriñ bi nga xamante ni moo di Serigne Cheikh Xatar Ndiaye, mu wax ñu dëkk bi kañ lañ ko sos, nan lañ ko sosee, waaye itam dëkk bi itam ci ndigalal kan lañ ko sosee ak taxawaay bi nga xamante ni moom mii am na ko tey ci dëkk bi nga xamante ni moo di Subhanallah.
Turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate, ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir Pasteef ca fam féete.
Billahi rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ci tur Serigne Cheikh Xatar Ndiaye, muy délégation waa kër Sëñ Daaru Asan yi faral di def jamono ji màggal gi jubsee, ñuy dem di nemmiku dëkki Serigne Daaru Asan yi, jiital ci ya nga xamante ni moom sancoon na ko ci ak nekkam, toftal ca ya doom ya sanc, toftal ca ya sët ya sanc. Ci dox boobu na lañ dox tey ba agsi ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkkub sëñ Cheikh Xatar Ndiaye, bokk ci sët yi itam sanc ko. Nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm lool ci tànk yooyu yi jiitu ngeen di ko dox ba agsi ci moom. Mi ngi leen dalal jàmm, di leen baaxee lenn ci loo xamante ni moom moo ko indi ci dëkk bi muy ndigal. Incha Allah dañ leen jottali lépp loo xamante ni moom la jële woon fañ ko joxe muy ndigal la ba ci fii ñu toll ak fañ ci jëm ëllëg, incha Allah. Kon ñu jébbal kàddu gi Sëriñ Cheikh Xatar mu baaxe ñu cosaan li.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ak fu nu fi mën a nekk ci barab ak jamono ci kaw suuf, noo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di jégalu ñëpp te di jégal ñëpp. Bëgg a yëkkati sunuy kàddu ni ko Sëriñ Mbakke Njaay waxe ci mbooloo mi nga xam ne nii ñooy jamaahatu Ahibaahi Cheikh Al Hasan, te ñu baaxoo lii nga xam ne nii moom lañ def fii tey, yàgg koo def ci barab yi nga xam ne nii Sëñ Daaru Asan moo ko sancoon, wala ay njabootam wala ay sëtam, ni ko Sëriñ Mbakke waxee nii. Tey jii nag ngeen teew ci barab bii ñuy wax Subhanallah. Kon li ñuy def, yéen ñi ngeen xam ne Yàlla dogal na yéen a fi teew, ngërëm yooyu muy yéen ñi nga xam ne nii yéen ñëw ci liggéey bi, sun njaboot yi nga xam ne nii dégg nga ñu ngi fi teew, ak mbokki taalibe yi nga xam ne nii itam fii lañ jaaroon, ak ñi fi nekk, ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ne nii ñu ngi nii ci sun kanam teew, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di jottali ay ngërëm ak i cant ci taxawaay bi. Bu nu dellusee nag ci wàllu barab bi nga xam ne ci la nekk, muy Subhanallah, lan mooy cosaanam? Loolu yaakaar naa du jafee wax, ndax man mii nga xam ne nii tey jii maa yor micro bi di wax ni, Yàlla dogal na man maa amoon ndigal ci Serigne Mbacké Soxna Lo, Serigne Mbacké Mohamed Taïf, di xalifa Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, Moom Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikhul Khadim moo ma joxoon ndigal ci ma ñëw ci barab bi taxawal fi daara. Loolu ba mu kay daataa def, dafa woo ay jëwriñ yoo xam ne ñoo dëkk Taïf, bokk na ca Sëriñ Ahma Fall, bokk na ca Sëriñ Bara Seck, bokk na ca Sëriñ Moustapha Ñaan di njool di doomi Sëriñ Abal Ñaan mi nga xam ne nii ñu bari ci mag ñi xam nañ ko, ak ñeneen. Ñu ñëwee mu ne leen maanaam suuf soosé nga xam ne dafa nekkoon diggante Sam Fall ak Taïf wala boog Kër Baaba ak Baaji, muy aw lew boo xam ne dafa nekkoon te Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma joxoon Serigne Abal ndigal ci mu jox ko ay nit ne leen ku ngeen koy jox wala boog ne ko koo ko ci jox na nga ko yëgal ne ko lew yi ñu koy jox kat dañ ko koy jox ngir mu liggéey, waaye saa bu noppee liggéey na ko delloosi, ndax bu borom ñëwee da koy jël. Loolu sëñ Jool ci boppam moo ma ko nettali ginnaaw boo xamee nii dox nañ ko ba suuf si teg ci samay loxo. Kayit yi nga xam ne nii noonu la ko sëñ Abal doge woon ak ñam ko joxoon yëpp, ginnaaw bi la fab yëpp jébbal ma ko. Nee na bi nga ko defee dox loola ba nawet bi wàcc, ñu delluwaat ci sëñ ba ne kon li nga nu digaloon de def nañ ko ba ñi ci yoroon ñëpp delloo nañ ko. Baara Seck moom wax ne ma sëñ bi ne ko wool Cheikh Ndiayum Sëriñ Bay Fallou ak Soxna O Balla Diop, boo ko jotee ne ko sëñ bi digal na la nga dem foofee sanc fa daara, bu ñëwee ngeen ànd wan ko ko. Noonu la demee. Baara moom woo ca Ndakaaru, boobu maa nga Ndakaaru di jàngale, wax ma ko, ma ne ko kon kat tabaski gaa jub, xam naa ne fan yu néew incha allah, kon bu ma ñëwee nu ñëw ànd fa ma gis ko. Bi ma ñëwee ànd ak Sayar Ndiaye moom sëñ Cheikh Bamba ci otoom, nu ñëw fekk si Baara ak ñooñi ñu juróom-ñaar wala juróom-ñett, nu ànd wër suuf si ba ca ngoon, nu delluwaat ca sëñ ba ne ko kat ànd nanu ak moom wan ko fépp. Mu ne ma kon am nga ndigal ci nga dem sanc fa daara. Loolu mooy cosaan bi. Loolu kañ la? Mi ngi nekk ci 2001. 2001 ca xam naa ca tabaski wa teewee ci kanamu sëñ bi ak Baara Seck ñoom ba mu ne ma léegi demal samp fa daara. Sëñ bi dama ko ne dama bëggoon de su ma ci amee ndigal ma moo jógee fii fi yow ma jaar Iraada ci sëñ Cheikh Fat Sila, jaar Daaru Bayla ci sëñ Cheikh Mariamu, yëgal leen ko. Su ma demee Tuubaa itam ña fa nekk lépp ci mbokk ci njabootu sëñ Daaru Asan ma yëgal leen ko. Mu ne ma am nga ci ndigal. Keroog ba ma jógee fa sëñ bi ba may daataa dem Touba ci Iraada laa jaar, jaar Daaru Bayla door a jàll. Noonu itam loolu ci boppu jamono noonu laa ko yëgale mboolem ña nga xam ne nii yënga ñooy njabootu sëñ Daaru, yëgee ko noonu. Bi ma sëñ bi waxee loolu ci weeru mai daal di tàmbali di ko waajal ba ci weeru mai le 27 ci takkusaani suuf asafar laa ginnaaw sax timis laa duggee foofa ci ab camion boo xam ne nii mboolem bagage yi nga xam ne nii moom lañ indi ngir liggéey ko fii ca lañ ko def. Man ma dugg ci oto ànd ak sëñ Jiiri Njaay moom sëriñ Bay Fallou, ñu ñëw ci barab bii ci rat gii nu toog nii tey ji, nu wàcc fi diggante timis ak gee, wàccee suñuy bagage, defar fi am mbaar ci bagage yi nga xam ne nii moom lañ andi woon, ndax ay sakket ak ay xer ak ay yooyu yëpp nga xam ne nii dañ koy war a ak i seng ñuy war a mën a taxawale ab néeg, dañ ko andi woon. Li ma tiim nii daanaka fi nekk nii yëpp a ngi ci, xam naa day gudd duñ ko mën a wax lépp, waaye nag moom lépp dañ ko bind ca saasa, mi ngi nii fi nekk nii, mbind maa ngi nii moom lépp lu ñu bind la lu leer loo xam ne mi ngi fi. Ci tënk rek, ba nu defaree wàccee suñuy bagage ba noppi, Maag sëñ Jiil nu ànd dem Taïf, fekk fa Sëriñ Mbàkke Mohamed Taïf, ne ko de moom agsi nañ léegi ci barab ba. Yàlla dogal na ne fekk noonu ko fekk muy reer, ñu mbooloo mi di reer, mu am ndab lu mu tiimoon, xam naa jëfandiku ci ba noppi teg ko ci wetam nii. Bi na agsee baax ko mu daal ne baax na, kon man ngeen a toog xewlu. Ne ma jëlal ndab li teg fee, ma jël teg foofu, mu ne demee raxasu te xewlu ci yàgg sëñ Jiili, nu ànd xewlu ci ndab la ba noppi. Bi nga xamee ne xewlu na ba noppi, fekk na fa Serigne Mourtala Diop ak Sayar Ndiaye. Sayar jarbaatu sëñ Bay Fallo la. Soxna Say mi topp ci Serigne Abdourahmane mooy waajuram. Mu ne ko Sayar, demal ci bitig bi wutal ma fa ñaari mbuus yu mag. Mu dem andi ñaari mbuus yu mag. Mu fab ndab loolee ne ma sotti ci, ma sotti ci. Mu jël ne ma sotti ci, ma sotti ci. Mu jël ne ma sotti ba mbuus ma fees. Am na ay kees, ay foyteef yu nekkoon ci wetam. Mbuus mi ci des benn bu ñu nekk mu tibb ci, ne ma def ci, ma tibb def ci. Mu ne ma jëlal, boo demee nga jox ko dongo yi. Suñ borom seere na ne loolee lañ fi njëkk a xewloo, loolee lañ fi njëkk a xewloo. Wax ju xaw a gudd la, daanaka lépp du ci xaj, ndax xam naa ne kii bi du ko mën a jël lépp. Kon biñ fiy ñëw, man mii nga xam ne nii maay jëwriñi daara ji ak ñi ma àndaloon ak ñi nga xam ne nii dégg nga ño mooy mbay sëñ Mbay Sagar moom sëñ Mbay Fallo ak ña koy jàppale, ñu ànd ci camion bi ñu ñëw. Ban xëyee liñ fi daaj ci ay baraak lépp ñoo ko fa daaj. Yaakaar naa daañu fi ñeenti baraak ak benn bu mag boo xam ne dañ woon kon kii dañ koy def ab magasin. Loolee kon mooy sanc bu njëkk bi. Ña fi teewoon itam ca donga ya di ay tut tànk, te maam Balla Diop mii ci ñi fi toog fi nekk nii moo ci magoon, yoroon na, nekkoon na jëwriñu daara ji bañ soppeel ko ndigal ci at yee ñu weesu ba fi mu nekk nii moom mi ngi nii ak ñeneen ñi nga xam ne ñi teew ak ñi teewul. Man du mee ngi nii toog, am na ñeneen ñi nekk ci daara ji. Waaw, maam Góor Sekk ngi nii toog, ñooy ñett ñi nga xam ne nii moom nekkoon dafa ñu soppeel ndigal ñu dellu Touba nekk ci liggéey bi. Ah, macha Allah, alhamdulilah, ñoom ñi kenn ku ci nekk tey ji yaa nga yor sa njaboot, yor sa kër, dégg nga, di ko doxal. Kon loolu barki Démo Ndiaye la. Buñ ko seetee ba muy wax le 27 mai 2021 ak tey ji, yaakaar naa bu mai ñëwee biir nekk nii 2024 lay war a nekk 23 at. 23 at yooyu moom ñi doon dund loolu lépp dégg nga ñu ngi fi ci njaboot gi. Kon mooy tax daanaka waxtaan ci xam naa du jafe, lu gudd gudd la, waaye noonu daal mooy li nga xam ni moo ko cosaan ci wàllu sanc. Ñoom bu ñu jëlee dañ mën a wax jaar-jaar yooyu yëpp noonu kenn ku ci nekk, ndax ay jaar-jaar yu bare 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 ci ay natt yoo xam ne suñu borom nattoo nanu ko fi, ndax dañuy sant wala ndax dégg nga dañuy ŋàññi wala nu yokkat. Waaye nag suñu borom dimbali nu ak bëggu sëñ bi ak pas-pasam ba tax ba loolee tey jii nu nekk fi ba suñ jon tey jii ngeen di fi ñëw dinu laaj ba xam barab bi nan la demee. Beneen bi ci teg rek ma di ko tënk moom, xëy na bu fekkee ni jël kàddu am mataan na ko itam boobu nu jëlaat ko. Subhanallah, nan la tuddee subhanallah? Sëñ Mbakke Mohamed mi nga xam ne nii moo nu joxoon digal nu ñëw sanc fii, biñ ko sañee moo nu ne tudde ko subhanallah. Lu tax subhanallah? Subhanallah day tur Yàlla boo xam ne nii maanaam Sëriñ Bay Fallo mboolem ñu ko xam ñu wax ne moom de mooy aw turam. Xam naa suñu borom moo xam la mu ci doxañ, waaye moom da koy wax ci lépp jamono bu ne du fer ci gémmiñam, lu mu wax lu nekk subhanallah la koy booleel. Subhanallah dikkal, subhanallah demal kii nangam, subhanallah demal wuti mburu, subhanallah demal bay. Subhanallah jooju moom ci la ko ñëpp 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 xamee. Sëñ Mbacke Mohamed mi yaakaar naa lu bari ci njabootu ko sëñ Bay daan leen wooye subhanallah. Man mii daana ma wooye subhanallah wala ma dem wooye xatar, xatar gi ma doon jànge daan ma koy wooyee léeg-léeg, léeg-léeg daan ma wooye subhanallah. Ba ci jigéen ñi sax gis naa ñoo xam ne daan leen wooye subhanallah. Kon xam naa moo xam da ko baat boobu moom itam ñoroon na ko lool.
Kon noonu la tuddee subhanallah. Sëñ Mbakke Soxna Lo moo ko tudde. Jàpp nañ ne itam subhanallah sëñ Bay Fallou ja moom xaj na loola moom la fi delloosi. Loolu daal mën naa ne cib tënk mooy li nga xam ne nii, dégg nga, moom moo sañc barab bi, mooy cosaanu barab bi. Diggante 2001 ak 2024 nag, diggante bi moom ñi nga xam ne nii nag moom tam noo bokkoon di ko dund, muy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di ay taalibe ànd ak ñun liggéey bi ci ndigal yi seeni waajur. Suñu njabooti bopp yi nga xam ne nii, dégg nga, ñoom itam ñi ngi nii toog, sëñ Mbakke ngi nii, sëñ Mohamed ngi nii, sëñ Mbay, ñooñu noonu itam nu àndoon liggéey bi ak soxna yi nga xam ne nii, dégg nga, ñoom itam ñoo ci doon jàppale. Ñi nga xam ne nii ñooy taalibe yi nga xam ne nii tey moom itam bu agsee fii seeni loxo moo ci nekk, kenn ku ci nekk boo jëlee, dégg nga, da nga ci mën a wax loo xam ne nii lu leer la. Sunu mbokki dëkkandoo yi nga xam ne nii dañ leen a fekk si te itam ñoom itam sëñ bi boole ñu ak ñoom. Loolu itam fi ne nii aw waxtaan nga fi boo xam ne nii moom itam, ndax ñoom ñii nga xam ne ñooy dëkkandoo yi itam, Yàlla dogal na ginnaaw bu ma sancee fii ba noppi fekk leen ñoom ñu doon yëngatu ci sëriñ bi. Benn bis lañ dem di jébbale seen toolu àllarba, Yàlla dogal ci coobareem jógoowun, man ma jógee Tuubaa ñëw di siyaare si. Bu ñu masaan dem di siyaare, sëñ Baara Sekk la ñu àndal, ñu dem, sëñ baa ngi ci biir, ñu toog di xaar, ñëw génnagul. Yàlla dogal man ma agsi. Bi ma agsee, maanaam sëñ Baara Sekk ne leen Cheikh Ndiaye mi bu duggee ci sëñ bi da ngeen mën a gise, kon mën ngeen ko xaar. Yàlla dogal man bi ma duggee, ñoom ñu woo leen ñu ñëw, ñu daje fii sëñ bi. Man ma jógee Tuubaa di siyaare si, ñoom ñu jógee fii ci tool yi di jébbale seen addiya te yëgoowun. Bi ñu siyaaree ba noppi, Baara Sekk yëkkati ay kàddu wax ñoom ñi seen taxawaay ak seen pastéef ak seen taalibe bi, wax nekk gi ñu fi nekk ak ñoom itam, dégg nga, maanaam tubaarkàlla ñoom itam ni ñi nga xam ne dañ ko jàpp ci daara ji. Sëñ bi moo leen waxal boppam ne leen boole naa leen ak sëñ Cheikh mi, ngeen ànd ak moom, lu mu wax maa ko wax. Loolu ñoom ñoo ko gën a mën a waxal seen bopp. Xam naa sëñ Abdou Diouf daa nekk ci xam naa ay yitte ba mënta teew, waaye moom mooy magum dëkk bi, te loolu yi ñoom ñi ñoom jaate ñi ak kii Omar ñoom ñu ngi nii teew, loolu mën nañ ko waxal seen bopp ñoom itam. Kon daal lu yaatu la loo xam ne nii, comme ni ngeen ko waxee, kenn ku nekk xaj na mën na cee am ay kaddu. Mën naa ne ci tënk loolu mooy li nga xam ne nii, dégg nga, mooy cosaanul dëkk bi.
Sëriñ Seex Xatar Ndiaye moom sëñ Mbay Fallou Ndiaye fàttewut itam leeral ñu dëkk bi cosaan lu am solo li nga xamante ni bii am na ko, waaye itam am na ay góor Yàlla yoo xamante ni àndoon na ak sëriñ bi di sëriñ Seex Xatar Ndiaye ngir sanc dëkk bi nga xamante ni nag moo di subhanallah. Ñooñu itam ñoo ngay yëkkati seeni kàddu yu seere ak kàddu yu témoignage jëmale ko ci dëkk bi ak sancin wi ak taxawaay bu sell bi nga xamante ni bii sëriñ Seex Xatar Ndiaye am na ko.
Mu mel ne tey jii dañoo ñëw ci sunu dëkk, di sun cosaan, di sun daara, di sun lépp, muy dëkku Serigne Cheikh Ndiaye Xatar di subhanallah. Mu mel ne dañ fee ñëw tey jii ngir def fi reportage boo xam ne si ne mboolem ëtti kër Sëñ Darou Assane yi bu màggal Sëñ Darou Assane gi jub see dañ koy def. Tey jii nag mu dox ba egg si subhanallah, ñu fas yéene wax nag daara ji nga xam ne si ne fi lañ taxaw, jaar-jaar yi nga xam ne si ne am nañ ko fi, ndaxte jaar-jaar yi moom mën nañ koo wax, xëy na mu am luñ ci mën a wax, am luñ ci mënta wax, ndax dëkk bi biñ koy sanc booba waxtu timis lañ fi ñëw, diggante timis ak Yàlla lañ fi ñëw. Yàlla dogal na biñ fi ñëw am mbaar sax amu fi. Ñun ñoo fi def comme ni ko sëriñ bi wax, ñun ñoo fi def mbaar mi nga xam si moom la sëriñ bi nekkoon ak magam ji sëñ Jili Njaay. Ñun booba ci bitti lañ fanaan, kenn ku ne wut foo tëdd rek ba suba ak jàmm. Yàlla dogal na nag jànkontante ni fekk ay jafe yu bare, jafe-jafe yu baree baree bari, waaye jafe-jafe yooyu nag lépp nag ak cant rek lañ ciy àndal, ndax biñ fiy ñëw booba wax dëgg Yàlla bërëb bi li gën a am solo ci nit muy ndoxum naan sax amu fi woon. Yàlla dogal na booba Taayif lañ doon roote ji, nga xam ne buñ xëyee danañ dem lu mat 10 kilomètres fii ñu taxaw ak forage ba 10 kilomètres la, nga xam ne buñ xëyee am mbaam la ñu takk, menn mbaam dem roote ji. Léeg-léeg danañ toog ba 5 heures saret bi du ñëw, loolu lépp ñu toog di muñ mar woowu.
Nga xam danañ xëy ba jant bi so daanaka duñ naan, jur gi fi yor it daanaka duñ naan. Loolu lépp ñu di ko muñ ba Yàlla dogal liñ bëggoon lépp ci ngërëmal sëriñ bi ak ngërëmal sunu borom ñu am ko. Ca danoo façon ne yéene ne bërëb bi kat wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne si ne lu góor Yàlla di am la danañ ko fi am. Ñun moom lañ façon suñu xol ca sunu borom Yàlla yaakaar naa may nañu ko. Réccu wun nag jaar gin fi jaar ndax am na solo lool. Ndax wax dëgg Yàlla kin fi àndaloon muy suñ jëwriñ Sëriñ Cheikh Xatar, wax dëgg Yàlla ku mat a àndal la. Wax dëgg Yàlla kenn ku ne njariñ lim lay wax mooy njariñ loo xam ne si ne sa njariñul bopp la yow mi muy waxal, waaye moom du la wax mukk lu njariñam nekk. Lu mu la wax rek njariñul yow mi muy waxal la. Kon nag kooku dañ koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mu wér lool ba pàkk bii di subhanallah lépp loo xam ne si ne yéene na ko fi mu def ko ba def lu kawe njortam. Barke Serigne Touba, barke Serigne Darou Assane. Xanaa kon dañuy jox ki nga xam ne si ne mooy sëñ Maam Góor mu wéel kàddu yi moom itam, ndax lu baree baree bari mën na ko fee wax, ndax ñi fi njëkk wàcc ci la bokk. Sëñ Maam Góor, bisimilah.
Waaw, daanaka li ma ta wax lépp de sëñ Maam Balla wax na ko, ndax béréb bi yaakaar naa nit war nay sant bu demee ba ne fii ban koy defar wala ban koy sanc maa ngi fi woon, fekke woon naa ko. Bi mu demee ba am nu mu tàmbali mel fekk na ma fi. Ñu ñaan Yàlla ba buy dem ba mel ne dëkk yëpp it mu fekk ñu fi, ñu di ko gën a mën a nettali. Rat gi ngeen gis nii ci suñ ginnaaw fi lan wàccoon 2001, ni ko sëñ Maam Balla waxee, diggante timis ak gee, booba mi ngi tàmbali guddi. Ñu ñëw fi ci ndigalal sëriñ bi. Biñ fii ñëw it fii nii booba lenn nekk fi woon dara, rat gee fi nekkoon ak i moroomi garabam kese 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 moo fi nekkoon. Yàlla dogal ñu ñëw fi, biñ xëyee ñu daaj fi ay néeg lu tollook ñeenti néeg, nekk fi ba ci at moomu noonu suñu borom dogal na fi ngelaw loo xam ne sax bis dafa ñëw naawal seng néeg yooyu ñu fi amoon, muy néegi seng yi fi nekkoon, dara taxawatu fi. Ñuy dund noonu di dund ak noonu ci ay jafe-jafe yoo xam ne yu doyoon waar la, waaye ak sant lañ koy mottalee. Biñ fi ñëw it ndox amu fi, fii biñ fi ñëw ndox amu fi, dara amu fi woon. Booba ni ko suñu Maam Balla waxee, mel na benn mbaam, benn saret a fi ne, benn mbaam buñ xësaa xëy fii 6 heures du matin lañ fiy jógee dem rooti ji Taïf. Yenn saa yi mbaam mi ni muy doxee dem noonu lay doxee dikk, daanaka buy ñëwaat fii daanaka jant day bëgg a so. Bërigoom ndox bi bu ñëwee kii togg bu ci nattee la muy togg, ñu génne ci li jur gi naan, bërigoom ndox bi jeex na tàkk, dara dootu ci desaat. Waaye nag loolu lépp ak sant la woon, ñu ci sant suñu borom subhaanahu wa taala bu baax. Jono yooyu yëpp ñu koy jànkoonteel di ko jànkoonteel di ko jànkoonteel ba sëriñ bi defar fi benn bassin. Bassin bi bi ko fi sëñ bi defee mu xaw ba mu xaw a yàgg ay fan, Yàlla dogal ñu daan root di ci sotti. Mujj sëñ bi daajoon benn baraag boo xam ne dafa tiimoon bassin bi, ñu defal ko lu mel ne saaru gàccuur, nga xam ne nawet bi buy taw gàccuur boobu day sotti ci biir bassin bi pour ñu mën a am ndox. Ba Yàlla dogal diggante bi Sëriñ Saliou joxe ndigal bi ñuy defar tali bi nga xam ne moo jógee Touba jëm Xelkom, ñi nga xam ne ñoo daan liggéey foofu di ñooñu daan mujj ñëw fii di ñu may ndox. Ñu ngi fàttali ko benn jour Yàlla sax def ci tawfeex diggante fii barigo bi robinet bi nekk tey jii, keroog oto ndox bi dafa ñëw ba foofu bëgg a jàll ci bassin bi mënut a jàll ngir foncé, nga xam ne keroog noonu la mujj sottewaat ndox mi foofu noonu ba mujj dellu ci ginnaaw bi lañ ñëw doo koy fàkk ba oto bi di mën a ñëw di egsi ci bassin bi. Loolu lan def doon di loolu diggante boobu lañ fi xaw a dund bànneexu ndox ci oto ba tali bi di àgg. Waaye bi mu àggeet lañ dellu nekkaat ci jafe-jafe yi ndox yi nekkoon ci root ba metti mi di jóge fii di rooti, yenn saa yi ñu jóge fii mujj yàgg ñuy dem ba Samfal gi ci sun kanam di fa rooti. Yoon wi diisoon lool nag, fii metti woon lool nag, taroon lool masha Allah. Waaye nag amoon na xéewal, amoon na ndimbal wax dëgg Yàlla am ba Yàlla sun borom muñ loo woon nañ ñu ko ba mën koo muñ ba tey jii ñu toog di ko nettali. Ndax wax dëgg Yàlla am sant Yàlla mënut a paase mbir ni ma ko waxee léegi ci bi may commencé rek nga tàmbali ko ba toog mën a dem di ko nettali. Te wax dëgg Yàlla am booba ba suñu joon Yàlla tey jii ñeenti néeg yooyu ma waxoon moo fi nes. Beneen ba kon dolliwaatee ba mu fi amaatee mooy jàkk ji nii ci suñu loxo càmmoñ, jàkk ji ñu féete suñu waxtaan la fi sëñ bi defaatoon. Seng yi nag jàkk ji lu yéeme la woon bi ko fi sëñ bi ko fi defee. Seng yi nga xam ne mooy néeg yi daan dëkk ñun buy naaw jàkk ji fi la koy bàyyi. Ñi nga xam ne ñun bu seng yi masaan naaw, bu ngelaw ñëwee ba naawal seng yi, ñun ci jàkk ji fi la ñu mujj fanaan ba defaraat suñuy néeg ba noppi Doog a génnaat biir jàkka ji. Nga xam ne loolu ndimbalul suñu borom dëgg la woon. Waaye nag tiiwut loolu lépp ñu boole ko di muñ, di jàng, di liggéey, boole lépp nag. Wax dëgg Yàlla mbir bi métti woon lool, waaye ak sant Yàlla la woon lool, wax dëgg Yàlla.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Hadihi siyaratu Shaykh al-Hasan Ibnu Muhammadin radiyallahu anhuma. Adaa li xamarun laylu dujunnaati falxumdu duuna masirin min raxunaati. Ariqta yaa saxay min ajli tasakkuri man huwa tasakkuruhu asli lbushaaraati. Wal radita biqaahin xayri saaxatihi wa in radita.
Di wax si jaar-jaari daara ji, man si ñi fi sancoon si laa bokk. Maam Balla mii feggoog man moo ma yar, lu ma man tey moom la, di ko sante bu baax. Waaye man damay wax ne fii jafe-jafe bi bànneex la, dund nañ ko fi nag, waaye man bànneex laa ko def, ndax sanc ab béréb 20 at ak nangam mosuñu laa àkk, mosuñu fee daw ne wàllu si nangama fi am. Man loolu moo ma gën a tuuse si dëkk bi, ci daara ji tey. Bañ ko sanceek tey kenn mosu fi am ndog moo xam ne dañ ko woo sëñ bi mu jóge si ñëw finna, mosu fi am. Loolu kon jar na sant Yàlla. Ku ñuy wax ceeb bi Njaay nag, ceeb bi aan moo fi njëkk a yor daara. Ba muy yor daara ji booba ku bàyyi Mbay Jóob moo ñu magaloon, di bàyyi Maam Balla mi nekkoon fi. Bi ceeb bi demee ba jóge fi, Maam Balla mii moo yor daara ji, nekk fi yar ñu yar ñu ba sëñ bi soppi ko ndigal, moom it mu dellu sa dëkk ba. Ku ñuy wax Seex Xatar turandoo sëñ bi moom it topp si. Bi mu si toppee ba sëñ bi soppil ko ndigal, moom it ku ñuy wax Xaadim Faal yor daara ji. Bi fa Xaadim jógee moom it ba sëñ bi soppil ko ndigal, ku ñuy wax Xaddam Jóob moo si tof. Bi mu fi jógee ba sëñ bi soppil ko ndigal ba mu dellu si tee, ku ñuy wax Mëndumbe Faal, man mii di wax, ma topp si. Bi Yàlla dogalee sëñ bi soppil ñu ndigal li téyewaat ñu, Ablaye Caam mii di sama wet moo kon ne yor daara ji, yor ko ba daaw la ko sëñ bi wàccee si biñ koree ba pare. Fi ne nii fii ñuy waxee ak yéen, ceeb bi Njaay mii moo yor daara ji, nekk sama wet, mooy jëriñ daara ji, di saytu liggéey beeg li aju si. Man fi mu ne nii lii sama liggéey si daara ji, di leen xool, magal leen, di ànd ak sëñ bi si yitte yi muy dem yu mënta ñàkk. Wax nag di sant bu baax a baax, ndax man lépp fi laa ko defee. Di ñaan sëriñ bi nag suñu borom may ko wér ak kàttan, yéene jëm am fi béréb bii suñu borom yokk ko ba mën a def lépp, ñu ànd ko ak moom.
Ngir dëkk ak dëkkandoowu am solo wi nga xamante ni ak ni mu nga xamante ni Serigne Cheikh Xatar Ndiaye boote na ko mboolem ña nga xamante ni fekk na leen foofee ñu sanc ay dëkk, wala itam dëkk yi nga xamante ni dëkku cosaan la lu jiitu nekkoon foofu nga xamante ni moo wër subhanallah. Ñoom itam day mag ña kenn ku ca nekk say njaboot ñi nga yëkkati ay kàddu di sant Serigne Cheikh Xatar, waaye itam di seere dëkkiin wu rafet, dëkkiinu am solo wi nga xamante ni Serigne Cheikh Xatar def na ko fa ci xam-xam, dundal xam-xam, yar, tarbiya. Ndax doomi Serigne Mbaye Fallou Ndiaye day suñu ko xamee ci li nga xam ni moo di jàng ak jàngale akuk taalibe, kenn du ni fu mu ko jëlee. Serigne Cheikh Xatar Ndiaye ñëpp seere nañ ko. Lii di kàddu yi seere yoo xamante ni bàyyikoo na ci mag ñi nga xamante ni ñoo dëkk ci dëkk yooyu nga xam nag ñoo wër foofule nga xamante ni moo di subhanallah.
Xëy na kàddu yi moom du nekk kàddu yu gudd lool sax. Xanaa wax ñun dañuy jël ci kàddu chef de village muy Baye Abdou Diouf mi nga xam ne ni mooy sunu kilifa, ñun ak ñun ñi nga xam ne ni ñoo nekk fii yëpp. Kàddu yi moom mooy kàddu yi sant rek ak a ñaan. Yàlla daa dogal barab bii ñu nekk tey muy subhanallah, muy barab boo xam ne nii yaakaar naa ñu ngi ko sanc ci 2001. 2001 lañ ko sanc. Sëriñ bi, sëriñ Seex, ba mu fi ñëwee ba léegi ak yokkute rek moom lañ ci am, ak yokkute rek lañ moom lañ ci am. Ndax ci lim ñuy xiir ak ci lim ñuy xëcc mooy ak jaamu Yàlla ak liggéey. Ba mu ñëwee fii itam dañoo xëcc taf ñu ci boppam, wone ne maanaam liggéeyal sëriñ bi rek moo ko tax a jóg. Dañuy faral di dégg ci ay jeetaayam yu bëree bëri mu ne ndigal moo ko bàyyi fii. Suñu xëyoon xëyee ndigal ko leneen, maanaam day soppeeku ca loola nga xam ne moom lañ ko digal. Kon ci ndigal lool rek ci la nekk guddi ak bëccëg. Ñun ñii nag di Touba Taïf Séréer nekk ay dëkkandoom, ci loolu la ñu sëriñ bi boole ak moom.
Ñun ñëpp ñu nekk benn. Lépp loo xam ne nii sëñ bi yëkkati na ko, waa tund waa ngi nii, kenn amatut maanaam ak dallu, maanaam da ngay jóg daal di fas yéene mot li ndigal loolu nga xam ne nii moom la yëkkati. Mu nekk ku baax nag, di borom xam-xam, di ko laabir, di ko oyof. Lépp loo xam ne nii xewle nañ ko fi, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la, sëriñ bi day taxaw ci sunu wet, jàpp lañ ci baax a baax a baax. Lépp loo xam ne soxla nañ ko ci yem ci ay xalaat, su ñëwee fii sëriñ bi dañu ci teg ci ay xalaat yoo xam ne nii xalaat yu rafet la, yoo xam ne suñ ko awee njëriñ kese maanaam lañ ci amee. Dëkk bi nag dëkku béyukaay la, waaye dëkku xamukaay la, ndax sëriñ bi dafay faral di dégg ci ay waxam mu naan nee na fii la jàngee. Kon dañu wane ne dëkk bi dëkku maanaam fu ñuy wutee xam-xam la, waaye fu ñuy béy fay béy la it, maanaam ndax tool yaa ngi nii yaatu nañ lool wax dëgg. Waaye itam ñu ñaan Yàlla rek Yàlla yokk ay xéewal yu bëree bëree bëri ba naal yi nga xam ne moom la sëriñ bi naal daal ci barab bi, Yàlla kattanal ko ba mu mën koo mottali comme ni nga ko bëggee te ñu ànd kook moom. Yaakaar naa daara ji moom mën nañoo wax ne ni am nañ suñuy tuut tànk sax yoo xam ne ñu ngi fi, te loolu lépp ci mbaaxu sëriñ bi la ak bëgg ñoo jàppale rek ba lépp loo xam ne nii nit ki war na koo am, maanaam mën koo amee ci barab bii. Kon loolu daal gis nañu sëriñ bi taxawaay boobu la taxaw maanaam ci tund bi. Ñu ngi ko ñaanal bu baax a baax. Mën nañu wax daal ab làmp la boo xam ne nii bi mu ñëwee fii daal leeral gox bi, da koo leeral bu baax a baax a baax a baax.
Mën nañoo jàpp ni kii di maamam di Serigne Darou Assane Ndiaye, moom mi nga xam ni nag mooy Serigne Cheikh Xatar Ndiaye, kenn ku ne xam na ni lislaam mosu koo jam, aqiiqa du sariya du lenn loo xamante mas nga koo jam ngir ak maandoom yamale ko ca na nga xamante ni noonu la ko lislaam santaane. Ba tax itam muy koo xamante ni ku fonk lool la julli juróom, fépp fu mu nekk nag dana fa taxawal li nga xamante ni moo di jàkka wala juma, nii nga xamante ne la ko Serigne Touba Xaadim Rasuul doon defee. Ba tax na itam di ci tàggat ndaw ñi ngir fonk julli juróom, ndax bokk na ci li nga xamante ni bi dañu koy xàmmee jullit, rawatina murit bu gëm Seexul Xaadim Xaadim Rasuul.
Xam na fi ngeen nu fekk nii itam muy barab muy jàkka ji nu nga xam ne dañoo dajeek waxtu julli tisbaar. Loolu itam nii nu ko gisee nii rek noonu lañ koy defee bis bu ne. Muy jàkka dafa am ab taxawaay ci lislaam, ndax niñ koy wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu demee Madina jàkka la njëkk a taxawal. Beneen bi ci tegu moo di ne sunu royukaay, sunu sëriñ, suñu lépp, Cheikhul Khadim, ku ne xam na ne fu mu mas a wàcc, fu mu mas a rëdd, jàkka la njëkk a taxawal door ci teg leneen. Yimul si loolu sax, ay fu mu jaar di jàll sax, moom bu wàccee maanaam julli lay njëkk a def door def leen lu muy def. Kon maanaam jàkka dafa am ab taxawaay bu rëy ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, ni mu ko amee ci liggéeyu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te moom muy jëwriñ yonent bi ci kaw suuf. Ba tax na barab bii nu nekk nii daara ji daaray tarbiya la, waaye nag jàkka taxawaay bi mu ci am moom la ñuy mandargaal fi mu nekk nii. Fi ñu toog nii waxtu yu juróom dañ fiy julli, di fi tàggat xale yi ci ñuy jëfe ndigali seen borom yi ci jaamu ko, muy ponki lislaam yi nga xam ne ni juróom la. Fi ñu tollool fi nekk nii mooy di julli, ñu di ko taxawee waxtu yu juróom. Fi ne nii waxtu yu juróom yi bis bu ne dañ koy taxawee, buñ fi nekkee ak buñ fi nekkul, ndax ki leen di jàngal alxuraan mi ngi nii nga xam ne nii moom buñ fi nekkul itam moom moo leen di taxaw jiite leen ñu julli. Ni ñu ko defee nii itam gis nga xale yi ci kanam la ñu nekk. Loolu itam dañoo bëgg maanaam ñoom kenn ku nekk teggini jàkka ñu mën ko def ci ñoom, ndax gone gi boo ko jëlee bàyyi ko ca ginnaaw xaj na mu nekk ci am poom te doo ko yëg, waaye su nekk ci sa kanam nag yow mi nekk ci ginnaaw la nga xam ne moom lu mu def nga ne ko yow mi def nga nangam, bu ko def ba léegi bu ko defati. Kon loolu daa bokk ci njàng mi, ñu di fi jàngale ponki lislaam, te sax xale bi àggagul fu ñu ko tëralee ci téere, ndax da koy jëf. Beneen bi ci tegu itam jàkk dafa am beneen taxawaay, moo dina taxawaayu yar, ndax jàkka la waaye da barabu dajewukaay la boo xam ni dañ fay daje ngir waxtaane mbirum mbindeef yi ci lépp, ci liggéey, ci yar, ci jàng. Fi ne nii waxtu yu juróom jamono bu nekk léeg-léeg bu nu amee ab waxtaan fii dañ koy wax si ci biir jàkka ji.
Ci yar xale yi ak lépp lu ci aju. Kon loolu moom ngeen gis ni muy lu am solo loo xam ne ba tey daa bokk ci tarbiya bi nga xam ne nii moom moo tax, dégg nga, nu nekk fii ànd fi ak gone yi di leen ci teete. Kon loolu itam moo taxoon ñu ne nan ci waxtaan tuuti rek feeñal ko. Bu ngeen gisee ni mu tëddee nii, da ngeen xam ne lu tax nii loolu, waaye loolu rek lañ ci jublu, moo di ne fokk nit ki lu ne dafa am ay tegginam, jàkka dafa am ay tegginam, dégg nga, yeneen barab yi ci nekk itam, dégg nga, dafa am ay tegginam. Teggin yooyu nag fokk dañuy bëgg jamono bu nekk xale bi moom di ko dund, ba ci sax yu bari dañ leen ko jàngal ci julli gi, di leen ci laaj. Beneen bi ci tegu moo di ne jàng mi ñuy jàng itam ca daara ja, suñ ñëwee ci jàkka ji lu gën a bari lu mel ne alxames ak ajuma daanaan ko def, xëy na maanaam fan yii yëpp, dégg nga, maanaam ko kii ñu, waaye danoo am lu ñuy wooyee maanaam quraanul fajr. Ne alxuraan wax inna quraanal fajri kaana mashhuudan. Quraanul fajr boobu léegi buñ dajaloo fii, buñ jullee fajar ba noppi, xale yi kenn ku nekk dañ lay laaj ci li ngay jàng, jël ñaar ñett ñu jàng liñ jàng tari. Bu ko defee daan àgg sax bu fekkee ne am na kii bi ko defee ku dàq tajwid, dégg nga, ñu ñëpp donte ab tàngal la ñu jox la ko wala lu mel noonu. Yooyu yëpp ay kii la yoo xam ni maanaam bëgg nattu ba xam li ñuy jàng ñu ngi koy xam wala déet. Yooyu yëpp ci liggéey bi la.
Ñamu am taxoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati. Day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam. Lum wax mu def, lum ni déet mu daw ko tuubeeti. Jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg. Ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti. Bambaa ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig. Jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati. Du moy boroomam, du tooñ nawleem, du mus lu araam. Lum baax le fa jox Sëriñ Tuubaa sangam baati. Jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju réy. Naa làq man ngërëmal buur Yàlla lay mébéti. Neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur Yàlla, nag ma ko jox gan laa teral maati. Diglul ma wax la bayit yam bind jox ko Sëriñ Tuubaa, nga xam ni asan mébét ma rëy naati. Ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati. Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati. Yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii, ndemat na 23 way xam kooti.